Ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak Ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak Général bu Faas. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Buuba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maaka ngoyta safando dir ke malkamago gor mata mbes ke ndoyaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na, combat jàng. Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak Ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak Général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Buuba bu Malika. Ndiaga.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokki nag, kii ñu toogal, yaakaar naa ne xam ngeen ko, muy Serigne Abdoulaye Diop, macha Allah, borom xaas. Tey nag ñu ñëw fii ci kër gi war a waxtaan ak sëñ bi ginnaaw bi ñu fi gëjee lool lool lool. Tey ñu ñëw siyaaraat, war a waxtaan ak moom, waaye aussi tamit dina waxtaan ci làmb yi nga xamante bi nii jëm na ci suñu kanam. Macha Allah, fi mu ne nii sax moom amatul droit faral mbër wala mu am mbër, parce que képp koo xamante bi ni am na combat da koy woo ci combat am. Kon yaakaar naa ne mbër yëpp, ñii ay rakkam lañ, ñii ay magam lañ, ñii seen papa la. Macha Allah, sëñ bi nag tey nag mënta ñàkk dinañ waxtaan ci xam-xam, waaye laataa loolu dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, borom sarax yi, saraxu naaj bu tàng jër bi moom mercredi bi moom sëñ boobu jàpp ci rek nga jox ma ko, incha Allah.
Moo maa ngi lay ziar bu baax, di la wax ñëw nga sa kër, yow moom fii sa kër la. Di profité di nuyu l'animal, macha Allah, borom marque bi nag. Ah vraiment, waaw, way waa quand moom nag français ni mu koy làkkee mënu ma ko, mais damay wax l'animal rek, dégg nga. Waa quand on veut un peu. Di nuyu nag jam moom sama diggante ak moom daal Sénégal yëpp xam na ko. Moom ma njëkk a tuddee drapeau, tuddee sama jabar drapeau benn bis. Loolu nag ku la ko defal dese lootu la dara. Di nuyu nag sëñ Salim Mbacke Balla Thior, maanaam waa Touba daal. Di nuyu it ah Mohamed Ali, di la wax waa coach moom it vraiment gis nga ko, ça bouge pas en action. Ku nekk ak sa symbole dañ leen koy nangul. Ah di la wax bismillah, di nuyu sa caméraman bi.
Macha Allah, fi ñuy njëkkee keroog journée wu Gaston Production, nga def ci démarche yu am solo, ànd ak Serigne Bara Dolly, macha Allah, assumer responsabilité yëpp, ngeen départ fii ñëw fële sargal ci Makan, jàppale ko bu baax a baax a baax. Taxawaay boobu lan moo ko waral, sëñ bi?
Avant tout damay nuyu Makan. Mu daan nit bu baax a ngoog, nit bu oyof a ngoog, nit ku teey a ngoog. Damay toog ak moom, mais après damay ruus. Xam nga da ngay toog ak nit ba pare wëlbatiku ruus, parce que li tax may ruus mooy danaan tekki rek. Nga xam ni kon kooku noonu la ko Yàlla bindee. Di nuyu it Abdoulahad Ndiaye. Yàllaa xam li tax mu boole leen aussi, parce que comme Makan day teg Abdoulahad nag de deretu kii la yor, macha Allah. Kon Yàlla bu la bëggee jàppale it, des fois day xeeñ kii lii indil la ko may loolu. Ñoom ñaar, macha Allah, Abdoulahad it ànd ak moom ànd bu sincère comme ni mu ko waxee korog. Yow it nga gis, yow it noonu li ngay faral di wax, dama lay suivre. Des fois nga ni nag maa jëlee fii Gaston Productions yóbbu ko fii, Yàlla nga ko yóbbu ay millions yi millions fii te mu jig la. Journée ba neex na trop, macha Allah. Diggante Ama Neex ak Ñaabu Ndaw, combat bu neex la woon. Ama Neex champion la, Ama Neex li mu def ci làmb mara d'Italie. Ñaabu Ndaw du phénomène boo xam ni gàm, maanaam bu jugee géej waay jug. Kon combat boobu moom combat dàq ko woon. Journée boobu moom, est-ce que xam nga bokk na ci li mu dund loo làmb, parce que bi mu duggee maa ngi koy wax kii yeeg yooyu daal, xam nga dama bëgg yooyu nekk télé bi rek doyut de, affaire yi rek stade la. Jour boobu laa ko xam, macha Allah.
Macha Allah, sëñ bi, dañuy ñëw ba tey ci xam-xam, parce que yaakaar naa ne macha Allah tur bi yàgg nañ ko dégg, mais ba tey jëmm jàng fi, ba tey fulla jàng fi, ngor jàng fi. Xam-xam bi nga xamante bi ni macha Allah suñu borom jox na la ko, nga koy ci baaxee doomu aadama yi. Nit ñi dañuy ñëw di fi yendu ngoon ba jot, des fois doo jékki saay sax soxla sa bopp, mais doo ko man parce que nit ñi ak ñoom.
Wallaay, boo laajoon sama jabar mun la def su may yeewu di wàcc suuf du ma ndékki, parax parax rek, parce que uniquement ngir yërëm nit ñi, parce que bala ngay wàcc yow wa déjà envoyé nañ la li nga war a recevoir wala di yow sa yaram day tàng. Su ma duggee ci bureau bi, ñii ñëw di ma nuyu sax samay waa kër, dama naan leen déedéet, nañ dagg nuyoo bi ba ma pare, parce que clients yi ñooy kii, te da ngay gis ñu jóge fu sori aussi. Ah, di wax ñun nag nii lañ Yàlla nattoo. Moo daan ba may xaas di xaas ba tey nii la, parce que chaque fois damay wax, damay indi waxu maam Cheikh Ibrahima Fall bi: topp leen ma jarta gàddu yet wane la tax ñu topp la rek. Man moo tax toujours foofu laay waxee. Ñaareel bi mooy xam-xam. Man damaa jàpp ni du wax li nit ki di jëf moo ëpp li muy wax, parce que bu ñu nee baatin rek la mun na boo tax. Xam nga baatin almet la, waxtu bu dara génn rek jàppal ni perte nga brin boobu. Kon da ngay obligé nag bàyyi ko mu jëf, moo gën nga koy kii daal, macha Allah.
Macha Allah. Des fois day am secret yoo xamante bi nii nit ñi dañ koy yor di ci liggéey xaalis, di ci liggéey ay millions, mais des fois siñ bi yaram bi day tàng mu baaxe ko rek si TikTok bi. Lan moo koy waral?
Waaw, benn bi nag damaa sot, am na bu ma joxee ci korte. Dafa am sama benn xarit bu baax, maanaam macha Allah, bu ma la wanoon fan nga yéemu ci Yàlla, ñu sànni ko korte. Affaire bi nag metti ma, comme yow mënoo daj lépp, li olof naan xalangu dajul suuf, waaw, da ngay obligé nag nga tas ko. Léegi nag bi ma xoolee xam ni nag li gën ci korte, defe naa moom ko bu ko nit defee Yàlla bi ñu tim, comme ni ma ko waxee rek, ku Yàlla bind ci kaw suuf mënu laa korte. Te li ma koy faral di wax, xam nga nee naa leen, gis nga moo dante doomu taal, ku ko gën a ta amut.
Doomu taal.
Ah bien sûr, doomu taal lan la? Këriñ lan la woon? Garab bu ñu dagg. Te garab bi, imaginer, xoolal liñ ko jiwee, di ko suuxat ba mu màgg, ñu dagg fuur. Bu ñuy fuur lan la ñuy def? Tibb suuf sotti ci kaw. Waaw, léegi loolu ñu tibboon suuf sotti ci kaw moo mujj nekk këriñ. Këriñ boobu moo mujj dekk ci at moom lañ mujj taal ba mu nekk doomu taal. Kon tëna doomu taal du weesu doomu taal. Mënoo jéem a jéem a jéem ba mu weesu foofu, moo tax daa të. Léegi nag ñu jàng ci mag mu ni tey lii të nag, boo ko laaloon tey bisu àllarba, nit mun laa korte jàpp la. Te korte lu ñuul la. Waaw, bien sûr, moo tax lu ñuul loolu mën ci dara, macha Allah.
Ok, bala ñoo ñëw ci wàllu seet bi lay doon, lax li saxaar lay doon, waaye saraxu naaj bu tàng bi aussi tamit nag.
Waaw, xam nga sarax dafa am façon. Moo daan te ñun ñëpp ku ci nekk bokkut ak morom ma numéro téléphone. Tey numéro téléphone moo daan te su ma juumee rek ci keneen lay sonné. Ça veut dire man da avant, xam nga sarax lu doy waar la. Gis nga ka caabi, boo ci dugalul caabeem du tijji. Nit ku nekk ak bosom. Mais universel nag am na. Di nga gis caabi boo xam dañ naan la caabi bi universel la, ça dépend nuñ koy liggéeyee. Ça veut dire pour wax la ni sarax universel, waaye ku ci nekk xam nga tey il faut ñu gëm ni moo daan tam ñeenti rawxaan yi, ñun ñëpp ku ci nekk mën ngaa méngoog sa borom, waaye ute na. Xoolal sa doom bi nga jur, te bu ngeen demee teg empreinte du ngeen bokk, te pourtant yaa ko jur. Ah kon kay voilà, parce que am na lu leen Yàlla wutale. Moo tax ci seet Modou Anta rek doyut. Noo tudd Modou Anta, lii mooy sa yëf, lii mooy sa yëf, doyut. Waaye boo nee Modou Anta doomu diw, diw moomu mooy waral nga gis Modou Anta, ndax meen bam ko. Aha, li tax soxlawul turu baay, meen bi ci yaay ji moo tax soxlawul turu baay seet boobu. Léegi nag moo tax des fois nga gis nit toog di la noo tudd nga wala ban mois nga ni nangam, nit génne ci sarax boobu àddunaam yàqu ci. Pour nga xam sarax yàq na àdduna, defar na àdduna. Man chaque fois li may wax mooy ki dàq sangu yéemu ma, ki dàq takk yéemu ma, ki xam saraxam di ko génne moomu yéem. Parce que man ki xam saraxam di ko génne, Modou Anta heure boo ko dóoree bal ci kaw sa kaw lay kër, parce que tey am na protège, parce que rawxaan bi ko Yàlla booleel mooy protège am. Léegi da ngay gis nag rawxaan ça dépend. Xam nga ñii seen rawxaan day nekk ngelaw, ñi nekk safara, ñi nekk ndox, ñi nekk suuf. Léegi ku ci nekk nag ak sa bosu bopp. Léegi rawxaan nag ku ci xam nga tey turu Yàlla bi nit di wir moo doon te yaa ngi jël di xëcc di xëcc di xëcc di xëcc ba mu ñëw, bu ñëwee la ñaan nga nangu na pour loo bëgg mu sotti. Waaw, parce que rawxaan bi ñëw, mais yow am nga sa bos. Léegi nag ci ñun des fois nga génne sarax boo xam sa rawxaan da lay woon ginnaaw.
Kon nit génne na sarax bu ko lor.
Ah bien sûr, moo doon te sarax tëj na nit à vie, te nit ki ko génneel boppam. Tey am na benn waay bu ma mës a nettali lu triste te doy waar. Dafay commencé këram, ñun ko jëlal dàll nga dëpp ko, rey ci ganaar maara di Italie. Waa ji ba mu ko defee daa paralysé, ñu jëlee ko France indi, parce que li mu def baaxul. Pour wax la ni kon yooyu dafay mat di bàyyi xel. Nit moo dul def daal nga mel lu nag ñéngal li Sëriñ Moustapha Sy di wax, lu fëkk rek nga fëkk ànd ak moom. Nit war te def loolu, nit da war am xel. Moo daan xaas bu taxawee tey ne la sarax bi lu baax ci ibbeeku la, te wallaay xam nga ne xaas mi bu doon lu gën ci ibbeeku moo ko njëkk a defal boppam. Ñun Sénégal problème bi lañ am, ñi war ta wax des fois ñooy wax, ñi war a déglu it. Xam nga xel bi la Yàlla jox. Boo daan ta War nga mën a toog nit wax nga toog sa xalaat ni lii war na mën a nekk, mooy li Serigne Cheikh ni nit fu mu tëddee guddi war na jaaxaan laaj boppam moom la kan, journée bi lan la, lu mu fi def, lu mu fi deful, lan la war a mottali. Nit ku ne war na koo def. Waaye nit nag yow bu dee lu xew rek nga dal, lu xew rek nga kii maara dee taali. Macha Allah.
Macha Allah, bu ñu jógee foofu si tamit dañuy ñëw ci seet, parce que seet bari na te dafa wuute.
Waaw, seet bari na te wuute. Xam nga man mës naa ko nettali ba ci listixaar bi ñuy jàngal lu ko gën a jafe amut. Xam nga lu tax? Mag ñi buñ ko daan def seen lekk da daan tuut te da daan néew. Xaas subulu da koy tegal ay ganaar mu lekk ba suur, mu pare mu jox ko soow, kooku mënta listixaar mu danta. Gént yi muy gént yëpp gént ganaar geeg soow mi la, waaye nekkul gént naturel bi, parce que nelaw yi warta xóot. Waaye léegi nelaw sëriñ bu nelaw ba 10 heures ñun la pëk-pëk, kooku naka lay nettalee li Modou Anta diggante bi ñaata gént ci ñëw bëri na. Léegi nag da nga daan tële ci sëriñ mu la listixaaral naa la di lii laa gis, fekk mooy sa musiba. Mais mag ñi wallahi tuuti lañ daan lekk buñ daan listixaaral, parce que deretu nit fu biir bi feesee rek deret bi diis, nelaw rek, surtout soow. Te sëriñ sépp bëgg soow nag moo daan te yàpp ak soow. Ñun sëriñ si maara day taal léegi yàpp ak soow mu tax nag listixaar. Moo tax je préfère lu mat a bàyyi xel moo daan te nit war na xam boppam. Gis nga ay siiñu nit war nga cee mën a jàng xam ne lii lii la, c'est simple. Moo daan te nit bu nee la tëdd naa guddi par exemple attanuma sama yaram, te bi muy tëdd dalu ko xam nga ni kon mu ngi vivre ak seytaane, c'est simple. Waaw, nit ki bu nee la tey maa ngi yeew tëdd di gént lii, xam nga bi ngay tëdd rêvé woo pour gént, kon bu la gént ñëwalee rek am na lu xew. Maanaam Yàlla daraam du hasard. Léegi nag outil boo géntee xool mag mu ragal Yàlla ni ko lii laa gént mu firil la ko, moo gën nga dem ci nit ni ko listixaaral.
Ok, am na solo. Ba tey aussi tamit ñi nga xamante bi ne dañu am jafe-jafe, parce que bari na ci ñoo xam ne ñu ngi tukki di am wàllu lijjanti kayit, am na ci ñoo xamante ñi ngi fii Sénégal, mais kayit daal mooy seen problème. Fépp foo xamante bi ni déposé nañ fa duñ am, buñ leen ne suba la rendez-vous, buñ ñëwee sax peut-être que leen koy jox duñ ko fa fekk.
Waaw, am na ko mas ni li tax bu jaanee visa dem da koo jaaxal. Man ko mu ni benn nit a ko ni génneel sondel, man ko yow ki la génneloo sondel moo la tee tukki. Exemple, xam nga sondel bu nga ko jënd fii nga ko samp, te bi nga ko samp fii nga ko taal fii la jeexee, kon mënuloo tukki. C'est deuxièmement, ñu bari tey li leen di dal, xam nga moo daan te ñun suñu problème liggéeyante yi la. Tey bu néew na nga dem ci garab fekkuloo ñu daaj fa turu nit. Armeel yi ñu armeel yi turu nit yaa ngi fa fees del. Moo daan te li may faral di wax, xam nga bu demee tey ba nga suul sa néew sulli ko doo ci fekk bëñ, xam nga ni kon musiba am na. Imaginel tey du ma demal xool, parce que lu tax ñu ni la, xam nga Sénégal mooy la wax moo daan tey nit yoreel la bor nee ko baal naa la ko sax moo gën, parce que boo ko koy fayee ko léegi mën na dem yóbbu la yombal xiyam. Parce que da ngay gis koo xam ne da lay yoreel tey mu dem ci néew dóor bëñe ba mu génn mu jël téere ba dugal, ñun la bu néew bi jugul wax dootul tudd bor bi. Xam nga loolu dafay am. Waaye léegi nga gis baawu jigéen wala jiitlaayu jigéen nga fekk ko ci biir armeel, loolu jàmm tax koo jug. Moo tax jigéen bu bëri da nga gis ñuy ëmb di tuuru. Nga gis tey li loolu lislaam sant bàyyil bu nee la jigéen bu mu jox loxo góor. Nga gis néew, xam nga liir ci buntu armeel lañ koy tëral. Nga gis tey ñoo xam ni buñ ko tëralee rek nga gis waajaak woo benn kii ni la am na de, ci guddi gi nga ñëw mu jox la ko. Léegi loolu da ngay gis boo ko takkee ci loxoom bu la riisoo wala mu jox la loxo da nga koy topp comme xale. Xam nga liir yaa foo ko yóbbu fa la jëm. Moo tax des fois nga gis jigéen topp góor te du xam li mu ko topp loola la. Kon bu la lislaam ne bul di jox góor gu la lewul soxna, looloo tax mu wax la ko, parce que loolu la la sauver pour nga xam ni yu tuuti yi nit ñi di xeeb mooy danger bi. Buñ nee la del saxoo njàpp, njàpp boobu lim lay dimbalee mooy ku mel ni xaas ak keneen ku mu doon bu tiimoon sa tur di la seet wala mu bëgg laa def safaan, wallahi mënu la cee jàpp. Moo tax nit booy tëdd saxul njàpp rek nga tëdd, lu gën ci kaaraange amul. Waaye ñun nga pré sangoo bërigo moo la gënal tëdd jàpp, te yow jàpp boobu wallahi moo gën bërigo bi. Lii mooy sunu problème des fois.
Macha Allah, am na solo. Kon nag sëñ bi, man fi ma nekkoon wóor na de, kon dinaa gën di saxoo njàpp de. Moom fu may xëyee ci moto bi wala fu may tëddee maa ngi ci.
Xoolal, xam nga saxoo njàpp lu ko gën amul ci kaw suuf. Gis nga billahi lazi fu ñu dugalee sa tur, xa yow it sëñ bi lu ndab lu tilim ak ndab lu set bokkul, ku la ci tibbal ci bu set bi ngay lekk bee ki xelam wéré di rek moo koy lekk, parce que dañ ni li tax du wàccu, boo déggee dof du wàccu, xam nga xel mee dul tey, ku xelam dul tey dootul wàccu, parce que dof xel bi du tey. Waaye léegi dof bi Yàlla nëbb léppam téye xelam ba xelam du téye, yow nit ki Yàlla jox sa xel ak lépp nga wëlbatiku dem raw dof bi, mooy ki nga xam ni romb na fi lii di laal li. Man de ñemewu ma tëdd saxoo ma njàpp, mais nag bu ma xësee de moo dante ñeme naa jaaxaan fii de xam ni dara du ñëw, déedéet, fu ma jëmit dinaa jàpp ba seetlu jug dem.
Macha Allah, sëñ bi am na solo. Waaye bala ñoo ñëw ci làmb Rab lan la mën a def ci doomu aadama ak lan la mën a yàq? Parce que bari na ci ñoo xamante bi ni moom goro gu ñu am moom ba ne takk jot na, dootoo gis waaja, keneen ay ñëwaat. Bu dul loolu aussi tamit, rab lan la mën a def ci nit?
Waaw, mu doon buñ ne rab mooy lay takkook nit, moo tax ñu ne rab dafa génn ci jinne. Comme boo nee nit ki ni chinois bi, ah, rab moo mën a def leen mu danta tey moo anta bëggante nag kii, rab bi mu ngi ci moom déjà. Moo danta ba ci ñun, chaque fois dama koy wax, da ngay gis jigéen comporté noo xam ni bëgg gi am na de, téléphone bi mën ngeen a jokkoo mi lu tuuti, moo danta mën ngeen cee xastante te ba mara de Italie ba yow boo coupé da ngay laaj mais lan la sa jabar loo bëgg ma toggal la, nga ni lii, ndeysaan mu togg solo. Gis nga moo danta boo nee cëpp, bu xoolee sa kanam wala bu ngeen tëddoo seen kanam yi bi jàkkaarloo, est-ce que xam jëkkër ak jabar yu bëri seen kanam yi jàkkaarlootul guddi, kii day tourner par force, kii tourner par force, parce que bu nit jàkkaarloo kenn ki da koy xool jéppi ko te du xam lan la. Jigéen yi même chose, day bëri ci ñoo xam ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, bëggatuma la wala nangam, fekk wallahi nekkatul moom. Il faut ñu gëm ni ça veut dire te nag ñun ñoo koy dooleel, parce que gis nga moo danta sobe bi la lew baax na, waaye bu mu yàgg sa yaram bi la lewul nga mën koo wëlbati ko continuer, yaa ngi ci musiba, parce que rab bi mu ngi dund ci sa yaram, yaa ngi koy dundal parce que yaa ngi koy yokk doole. Mais gis nga tey foo sangoo set rek jàpp faible, léegi ni mu la mën a manipuler du ko def. Léegi boo takkee sobe moo tax mu mën a jël góor moom rab bi yóbbu ko mu dem di fooyee boppam ci biir duus te du ko xam. Looloo tax mu mën a sëy ak jëkkër ak jabar, jëkkër ji di sëy ak jabar ji te jabar ji du ci yëg dara, parce que moment boobu rab bi ci jublu loolu, foog mu jël xelam sànni ko feneen. Xam nga lu waral loolu? Ponk lu magum jëmm di jullit la tëdd jàppul, ndaw sa tëdd jàppul, waa léegi yéen a woo seytaane seen côté. Il faut nit ñi delluwaat tuuti ci sunu diine, c'est très important, moytu it yenn yi. Moo doon ta gis nga rab yi des fois ñun ñu leen di tooñ de, li Serigne Cheikh doon wax rek, waa ji toog foo toll naan onze billahi mina seytaan, nee na Iblis ñëw ni ko yow ba ma lu ma la def, yaay dem defi sa musiba, boo ñëwee di muslu ci man. Ça veut dire am na ñoom ñooy dem fekk ji ko def ko. Kon ñut ñoo war a delluwaat gannaaw tuuti, parce que tey sëy yi ngay dégg muy tas yëpp maa lay day dal si. Xam nga jëkkër ak jabar bu ñu jotee nga dem lu ngeen jotee, des fois ñu wax la ko ay ree da lay jàpp, mais lu tax moment bi coow li amee jëkkër ji mënatul supporter loolu, jabar ji mënatul supporter loolu, parce que nekkatuñu ñoom ñaar ñëpp, parce que rab moment boobu loolu la ci jublu. Kon nit ñi nañuy gën a bàyyi wàll xel ci wàllu rab.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi nag samedi xam naa gëjoon nga stade, peut-être samedi nga ñëw wala dimanche nga ñëw. Lambi Liss Ndiago Ada Fass, lamb jooju sëñ bi dégg naa gàllaaj gi bari na ci de.
Bari na ci de, waaye man de la ma wax aada rek, làmb kenn du ci giiñ.
Kenn du ci giiñ.
Waaw, kuy uti.
Du waat.
Déedéet, man ngaa dogu nag waaye doo waat.
Ah, kon booy loolu moo tax maa dañ maa tere.
Waaw, parce que almaxtum daf daan wax naan caalit baax na waaye bu ëppee baaxul. Serigne Cheikh neen dafa am koo xam dafa feebaroon ba sonn, moom Serigne Cheikh ko nettali, nee na tëdd lalu hôpital, nee na waxi wax boo xam dañ ko ni mukk. Serigne Cheikh ne ahan kay baax na, parce que caalit baax na waaye bu ëppee baaxul. Xam nga mën ngaa am jom ni tey su may dee sax incha Allah du ma daanu, waaye nee nga waaye wallaay du ma dama lay nangam. Loolu ab jullit du ko wax, parce que Serigne Pape Malick Sy dafa wax ni cat bi la nit ñi catu mënees na koo dindi, waaye bi ngay catu sa bopp kenn mënu koo dindi. Kon na ngay fexe nit ñi di la catu ngay sangu, mais nga ngeen ngay catu sa bopp. Liis dafa dogu na mu ni kay moom bakken aada ni bakken boobu laa xam nga du yomb nag, moo doon ku ci nekk tey yow dee moo la gënal daanu, te ñoom ñaar ñëpp wone ko. Ah, ala kulli haal, ci kattanu Yàlla incha Allah, waaye buy amit Yàlla nekk Ada Fass ci barke borom yo, incha Allah.
Mais aussi tamit combat la bu am solo ci carrière am, mais combat la bu am solo ci carrière u Liss Ndiago, parce que boo xoolee Ada fi mu jógee ci Lac de Guiers, bu doon daan na peut-être combat bi mën naa bañ a am wala soit leneen lay doon. Liss aussi tamit mu nekk ci ay performance, est-ce que combat bi du andi benn tension bu metti seen diggante?
Xam nga dafay am combat yoo xam ni boo ko jëlul fii di ngeen bëri ji, da ngay xam ni ñii par force yéen a bokk yoon bi, yàgg-yàgg daje, wiiri wiiri bi da ngeen di daje. Moo tax daje ko fii mu saf sàpp moo gën. Waaye nag mu danta combat bi man damaa yërëm ñu fekk dekk ci géew ba daal, xam naa ni sécurité yi booy ba ñu yokk leen rek. Déedéet, xam nga lu tax? Déedéet, ñu aada diggante aada ak liis bu ñu desee ci géew bi la le temps arbitre du souffler, ndax man li ma yëg xam ko, aada dootul may liis dara de. Waaw, liis it dootul may aada dara. Kon nag foog ñi nekk ci biir géew yi moom gën cee bàyyi xel. En tout cas ki tëgg combat bii, ah man de combat bi dama cee kii man de.
Sa xarit bi la, Baye Ndiaye la.
Ah, Baye de.
Moom yooyu lay def.
Ah, Baye de moo taxit de Baye tëgg na combat boo xam ne xam lu tax dafa tëgg combat boo xam ne samedi ñëpp di xëy, dimanche it dala ci loo xam ni mara di de.
Parce que jàmm gën ay bëree samedi, bëree dimanche.
Laa ilaha illallah Muhammad rasul. Waaw, mais man de géew ba laa yërëm nag.
Géew ba.
Waaw, géew bi laa yërëm bis boobu. Xam nga géew bi li tax ma yërëm ko mooy xam naa ne dina daj ci lu mu da musul daj. Ndax liis mi ma gis ci mystique. Waaye aada mi xam liis it ci mystique. Xam nga tey kii xam na li kii di indi, kii yor li koy. Moo tax combat bi na metti nag.
Ah, mais aada de woo na la moom, woo na la bu dul benn ñaar, jël naa ko ñaar yoon, ñetti yoon.
Mais aada sama doom la. Yaayam wallahi moo ma dénk Ada Fass.
Macha Allah.
Te loolu du hasard. Mooy la ma daloon ci contre la de guerre, papa moo ma ko dénk. Ada Fass yaayam moo tax combat ba ni sama yoon nekku ca.
Day metti, waaw.
Waaye bii nag ragal péete day xëñ a wërsëg, waaye nag yoruma ndam. Déedéet, ci loxo Yàlla nekk. Am nañu sañ-sañ ñaan nag. Yàlla mi dara tawul, ñu ngi koy ñaan ci barke yonent bi, Yàlla na Ada Fass daan Liss Ndiago jël bu yomb. Te nag ni mu ko waxee nag gëm naa loolu, surtout bi mu ko nee jël bu yomb laa lay daan. Xam nga nag sama doom ji nag daa kii de, macha Allah de.
Daa am baatin.
Non, non, ah, bul fàtte booy borom Dakar de.
Ah waaw.
Ah waaw.
Mooy Sangomar de.
Mooy Sangomar, waaw. Déet, Sangomar de laajal ñu fay liggéey rek. Est-ce que xam nga fa la pétrole ba feeñ? Ah, Sangomar fa la yëf ya nekk di. Kon buñ nee Jàll Jóob Sangomar, ah, bu ko Sangomar wuy see mu doyal nag. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, sëñ bi, buñ jógee foofu samedi rek lañ ciy toftal diggante Balla Gaye numéro 2 Siteu, dimanche bi aussi.
Mu daan dëgg musique bi jàpp na ko fi. Ji nga li ma lay wax samedi ak dimanche.
Samedi dellu samedi.
Waaw, moo lay wax ni làmb ji tàng na. Pourtant nag génnul samedi de, ñëpp samedi bay bëriwaat dimanche bi. Man kay xam naa rawaanu géew ba li nga Xam naa rawaanu géew bi moom bis boobu li muy daj nit du ko daj ci kaw suuf.
dina ñëw ci guddi gi de.
Parce que xëccoo bi bari na. Waaye nag boobu di nga gis sarax yu nduroo de. Ah, munul ñàkk.
Sarax yu nuroo day yàq làmb de, sëñ bi.
Xam nga lu cay desam. Gis nga kaay ma dimbali la, moo tax gis nga seen entraînement yi.
Dama lay dog Sarko Sa Thiès dañoo yor ñaari sarax yu nuroo de.
Waaw, loo Loo gis?
ñetti yoon ba ñeenti yoon. Ginaar yi ñoo ko nuroo. Bu ñuy génne ndox yi ñoo ko nuroo.
Waaw.
Paquet affaire yu weex yi ñoo ko nuroo.
Waaw.
Ah, sëñ bi, làmb lool lool.
Ah waa déet, mais yàgg-yàgg ca kenn la jëm rek. Waa léegi nag kon am na lu sew lu tuuti loo xam ne tey bokk ci. Mooy moo danta nañ lépp teg lépp ci cadre sportif. Nañu teg lépp ni ndam ak daan ak daanu lépp ci loxo Yàlla nekk. Rawxaan beeg rab beeg jinni bi yëpp, décision finale Yàlla la. Programme na programme am ba pare. Ñii nag ñu ngi ñaan, ñii ñu ngi seet di gis. Sarax mën a fànk, sarax mën a fekk gàcce mu def ko mbégte, mën a fekk mbégte mu def ko gàcce. Kon nag làmb làmbatu la. Ah, ni ko olof di waxee, reenu ñaam bi la. Waaye ñaam bi yàgg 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 Yàlla na fa xëy ji fas daal. Waaye macha Allah.
Macha Allah, bala maa jeexale, yow boo amoon loo xamante da nga koy baaxee waa diaspora bi aussi tamit ñu koy mën a def, parce que ñoom tamit seen loxo jot siwul fii te du chaque jour la ñuy mën a yónnee. Buñ ko mënee génneel foofu seen bopp aussi tamit muy nekk ay mbégte ci ñoom, lan lay doon?
Avant tout it di ñaanal Balla Gaye de ndam ci contre Siteu. Non, parce que li may faral di wax rek, koo xam ne bu daanoo sa kër reer bi du neex, da nga koy naanal ñaanal muy daan ak jàmm. Te bu daanee jour ay ganaar laay reeree fii de. Kon nag dañuy ñaan nag jëli bi yomb moom it. Xam nga nag li waa ji di wax, ñun ñëpp kurus geeg der beeg yëpp daal, sëñ bi yëpp après da ngay pare teg ko rek.
Omar am na combat de.
Waaw, am na combat moom. Si tey sama bokk Daaru Salaam la, dama koy ñaanal jàmm. Waaye nag di ko ñaanal moom it beneen combat bu mu am budul Balla Gaye 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax sama bokk Daaru Salaam la. Waaye Balla Gaye 2 nag, xam nga problème bi mooy li ma la wax, daa am ku xam nga sëriñ boo gisit am na ku ko daan sëñ bi toogee lii. Waaw, loolay problème bi, nañu comprendre noonu. Macha Allah.
Macha Allah, li ngay baaxee nit ñi lay seetaan, même bu dul diaspora bi tamit ñi nekk ci réew mi.
Waaw, di ñuy bàyyi xel te faral di def lenn. Gis nga Modou Anta, sarax bu nit di yónnee fii ñu la koy defal, buñ la ko yéenewul amul njariñ.
Buñ la ko yéenewul.
Déedéet.
Nu ñuy yéenee sarax?
Bu dee nekkuloo fi, am diw jox la, am Modou Anta jox la, bokkut ak am ma jox la. Am ma jox la maa la jox. Waaye bu ma nee am Modou Anta jox la ba pare, dama koy fanaanoo yéeneel ko Modou Anta, bu ma xëyee sarax bi door a jàll. Moo tax dañuy sonn ndeysaan di yónnee fii bay bëgg a dee, naan damay defi sarax bay bëgg a dee, fekk kii jox sarax bi ne la am ma jox la, kooku la sarax bi di wuyu. Léegi boo nee am Modou Anta jox la sarax bi, waaw, Modou Anta moo la jox sarax bi, mais Modou Anta du Ablaye Diop Khass. Pour nga xam ni kon noonu lañ fay faral di defee sarax bi gën nag ci Yàlla musal la ci wàllu cat. Xam nga ndaw loo gis cat rek moo ko mën a faqastal. Gis nga tàndarma, Modou Anta, lu ko gën ci cat amul ci kaw suuf.
Tàndarma.
Bien sûr, moom rek la cat mënul dara ci garab. Mooy garab bi nga xam ni loxo boroom loxo bu sell ba moo ko jëmbat.
Moo tax it macha Allah te ñu lay it mu am aljana mooy garabu tàndarma. Gis nga kilo tàndarma, nit du ko fanaanoo bisa aljuma, génne ko samedi, wallahi bu la neexee toogaatal diir door koo génne waat. Lu ko gën man gisuma ko ci kaw suuf. Kon loolu may naa ko waa Gaston Productions, may naa ko Modou Anta, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm ci barke yonent bi. Di nuyu it Makan, di nuyu jàmm comme ni ma ko waxee, di nuyu promoteur yëpp, Alburax, di nuyu Aziz, di nuyu Baye. Yow it di lay ñaanal Yàlla defal la jàmm comme ni nga koy waxee rek, Gaston Productions Yàlla yóbbu la ci ay millions millions abonnés, mu dem ba nekk télévision ngeen ciy toog yàgg sa caméraman bi. Di nuyu sa bouge pas, di nuyu it l'animal, macha Allah. Jërëjëf Kanti.
Macha Allah, mbokk mi ngi noonu, Serigne Abdoulaye Diop Khass lan dalaloon. Ñu am mbégte ak contentement, macha Allah, ci ni nga xamante bi ni noonu lañ ko fekkee, fekkook ay xaritam, ay am di jàmmam, te ñëpp nekk ci monde de la lutte. Mu leer na lu rafet rek, macha Allah, moo rafet, waaye aussi tamit ci xam-xam bu sell bi, waaye aussi tamit macha Allah bu génnee nit ñi nu ñu koy toppee, parce que lépp lu dul dëgg rek du yàgg. Parce que man yaakaar naa ne depuis ma ñëw town ba tey, TFM laa commencé seetaane sa première émission boobu ba tey, macha Allah, affaire yi continuer di law. Kon sëñ bi, ñu am mbégte rek di la jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye.